Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin sayyidina Muhammadin almakin wa alihi wa sahbihi dawi ridwaani wa tamkin. Noo ngi sant Yàlla bu baax te di ko gërëm ci dimbali gi nga xamee ne ñu ngi koy dimbali ci ñuy fekke di tal di man, rawatina ñuy fekke ay jataay ak ay bis ak ay xew-xew yoo xam ne dafa jëm ci diine, jëm ci yoonu murit, te muy loo xam ne murit bu ne yaa ngay ngéejoo, yaa ngay bëgg di ko fekke ba di ci feeñal sa yéene, di ci feeñal sa pas-pas ci Sëriñ Tuubaa. Moo tax nu sant Yàlla bu baax bi mu nu dimbalee ba bis bi nga xam ne moom la ñuy waajal, muy bisub Cheikh Ibra Faty bi, nu di ko waajal te di ko waajale ci anam yu mel nii, muy di fàttale ak di leeral lu aju ak lu jëm ci mbiram moom Cheikh Ibra Faty ak bis bi nga xam ne moom la ñuy waajal, mu war a tolloo ak al arbaa di àllarba bi ñu ndëgmal di gannaaw suba. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu, di leen sant yéen it ci ñëw gi ngeen ñëw fii ci dëkkam bii di Daarul Muxti, ci kër Soxna Muminatu moom Sëriñ Saalihu, di leerlu si bis bi ak borom bis bi. Loolu ñu leen ci sant bu baax, ndax lu am solo la. Média dafa mën a tasaare, dafa mën a jàllale. Nit day nekk fu sori ci réew mi wala bitim réew, xañ na ak jotam du ko may mu mën a ñëw, waaye ma ngay toog fa muy toog di seetaan, di gis, mu mel ne mi ngi teew. Kon ñu ngi leen di sant bu baax ci loolu, di leen ci ñaanal yéen alxadimiya, ñu ngi leen di ci sant bu baax, di leen ci ñaanal Yàlla mu dajale leen ci ak tawfiq. Mu mel ne bis bi ak borom bis bi day mel ne waxtaan bi ci loolu lay jëm. Cheikh Ibra Faty ñu gën koo xam ci maam Thierno Birahim, day jëmm joo xam ne nii jëmm ju màgg la, jëmm ju tedd la ci histoire l'islam, ci histoire yoonu murit, ndax da cee liggéey liggéey boo xam ne nii ku ami gët tey seetlu te añaanoo da nga xam ne liggéey bi mu ci liggéey rëy na lool ci anam yépp nag, muy ca njëlbéen ga ak ca digg ba ba ci mujj gi. Di jëmm joo xam ne nii moo ko Sëriñ Tuuba ñoo bokk lanu bokk, bokk Sëriñ Mor Anta Sali, wëlbatiku bokkaat ci wàllu ndey, ndax yaakaar naa soxna Asta Waalo mi jur Maam Jaara mook soxna Absa Mbakke mi jur soxna Faati Isa ñoo bokk wenn waajur. Kon mook sëriñ bi ñoo bokk maam ci wetu ndey, bokk waajur wu góor ci wetu baay, kon ñoo bokk lanu bokk. Waaye loolu lépp taxul mu jël bokk ko teg ko di xool sëriñ bi wala mu di ko diir mbagg ngir loolu ma wax muy jëmmi bokk googu di ko doomu bàyyoo, déedéet. Moom dafa jël Sëriñ Tuubaa def ko ab sëriñ, nekk ab taalibeem. Wax na ba tàyyi ne sëriñ bi dey jiitu na lu yàgg ma topp ci gannaawam téyel ko satalaam, te booba tax nekk guñ di taxawal yoonu murit. Mooy nekk na taalibe Sëriñ Tuubaa te booba ak taalibe nekkul di xew. Foofu la teg sëriñ bi, da ko bëgg, wóolu ko, ànd ak moom àndin woo xam ne Yàlla rek a tax. Faral di dégg ci kilifa yu bari ñuy wax ne diw moo njëkk a jébbalu Sëriñ Tuubaa, diw moo njëkk a ñëw sëriñ, waaye yenn kilifa gi sëriñ Seex naa lool te fekkuma fi cer fi Nga fekk Cheikh Ibrahima Faty. Ñaar yi rek dafa sëkk ndam loo xam ne nii sëriñ bi ci jëm boppam moo ko wax, maanaam moo ko seere ci moom. Xanaa Tuuba wa anil hawa, ngir bànneex, lu mu wax rek daa fekk di Yàlla wax ko. Mu wax ne daan bi ab lettre la, ñaar yëpp ay lettre la sax yoo xam ne da ko bind di ko jëmale ci moom. Mu ne lettre bii mi ngi jóge ci Xaadimu Rasul jëm ci rakkam ji nga ni sama doomu baaya mu Ibrahim bi nga xam ne musta wuuteeg ma ci ni mu nekk ku mu wuuteeg sëriñ ba nga xam ne naka jekk sëriñ bi la mu bëgg rek ci loolu ngay nekk. Bi sëriñ bi wax ko ci yow nga xam ne yoo xam ne dañ koy wax moo ko bind muy ab lettre boo demee ci mañ moo xam Sëriñ Abdou Lahad dajale ci fekk nga ne ko sëkk na ci diggante ak sëriñ bi, ànd ak sëriñ bi dafa wax ba tey ne rakkam ji nga xamee ne musta taqalikoo ak moom. Waaw, kon ñaar yi rek fi moo nekk muy muraafaqa wala mulaazama, ba noppit muwaafaqa am ca, mooy naka jekk nga mas a ànd ak sëriñ bi mosoo taqalikoo ak moom, ba noppit ba nga àndee ak moom naka jekk mosoo taqalikoo ak moom, mosoo juyoo ak moom ci lenn. Waaw, ñaar yooyu doy na sëkk maam Cerno lu nit di wax ci moom ngir bëgg koo réyal wala ngir bëgg koo yëkkati te fekk loolu amul dara lu ko gën a kawe, te sëñ Tuubaa seere ko ci moom. Moom nag Yàlla da ko melal noo xam ne nii ci baaxu Sëriñ Tuubaa dafa jafe, mooy dafa fees dell ba noppi ne tekk. Daana ko wax sax ne dama biir te duma wasin, mooy dama fees dell te kenn wax la ma. Lim xam ci Sëriñ Tuubaa dafa bari, lim fekke bari, waaye mu ne tekk doon koo xam ne nit sëriñ bi da ko liggéeyloo ci anam yu bare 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 bare. Mën naa ne sax ci anam bi yëpp la ko sëriñ bi liggéeyloo, mu liggéey ci liggéey bu rafet. La gën a ñor Sëriñ Tuubaa muy yoonam bii ak taalibe yi ak njabootu boppam gi, doyu ko ci ku dul moom. Danaa fi nettali benn xissa bu yéeme ci ñi sëriñ bi dëkkaale woon. Waaw, benn bi sëriñ bi da ko woo bu mu ñëw, mu ne ko: Sama waa kër ñii de, sama gannaaw yow rek yaa ma ca doy. Sama waa kër ñi mooy ñi dëkkaale woon, sama gannaaw yow rek yaa ma ca doy. Mu ne ko: ñoom day ni soxna Faati Isa Jóob mel ci man, nga xam ne day soxna Faati Isa Jóob waaye jóob la, noonu laa melal sama diggante ak ñoom. Sëriñ bi ne ko: loolu de boo ko waxu doon da nga ma bett. Kon loolu la nga ci déggee fam teg Sëriñ Tuubaa ak fam teg lu aju ci Sëriñ Tuubaa. Da ko wormaal, màggal ko, respecté ko, def ko muy léppam. Bi nga xamee ne sëriñ bi mi ngi jóge fii di dem ci tukki bi, loolu mooy ci digg ba, waaye ci njëlbéen ga gis nga li ma ci nettali, gis nga li ma ci nettali. Njëlbéen gi sëriñ bi moo ko yar, moo ko jàngal, da ko daan jël sax di dem ak moom ci àll bi, di ko tërbiya, def daal la muy def ci moom. Dëgg damay dégg sax am mag muy wax ne borom daaru ci biirub soxna Faati Isa la ko sëriñ bi tàmbalee di ko wattoo. Am na loo xam ne xañ na duñ ci mën a àgg, waaye daal sëriñ bi teel naa yëg, teel naa xam ne kii ab cërëma, teel naa xam ne kii na la Haaroon doonoon ca Moussa, noonu la demee ci sëriñ bi. Maanaam day nekk ci wetam wa aqi ni nga xamee ne noonu la ko Alxuraan waxee, sanashuddu aduduka bi axiik, daanaka mën naa wax ne noonu la mel ci Sëriñ Tuubaa. Gis nga sëriñ bi am na leetar boobu ma doon wax léegi, nga xam ne wa anzili naasa la ko tënke. Wax na ca waxin wu mel noonu: isa ataaka adudi kitaabi fakarrimil kitaaba bil mataabi. Adudi la jëfandikoo, sama loxol ndeyjoor, nga xam ne kon day mel ne moom la sëriñ bi defal loxol ndeyjooram ci lépp. Boobu yi nga xam ne mooy njëlbéen googu, sëriñ bi jàngal ko, yar ko, def ci moom la muy def ci moom ba mat la mu mat sëkk, daat koy tërbiye, jaarale ko fi nga xamee ne nii fi la bëgg am muritam jaar fa. Loolu mooy njëlbéen ga. Àddina di dox, di dox, di dox ba nga xool boo seetloo Sëñ Mor Anta Sali bi mu làqoo ca Mbàkke Kajoor, sëriñ bi daanaka at wala ñaari at la ca teg woote yoon wi. Ba mu woote yoon wi yàggaatu fa dara, jóge fa ñëw Mbàkke Bawol. Lépp moom Maam Thierno mi ànd ak sëriñ bi. Bi mu ñëwee Mbàkke Bawol it xam naa ne at wala ñaari at la fay am, jóge fa ñëw Daaru Salaam. Lépp Maam Thierno mi ànd ak moom. Bi mu ñëwee Daaru Salaam it moom it yàggu fa, jógewaat fa ñëw si daal di sañc Touba. Bi mu sañcee Touba noonu ba ni mu ñëwee Mbàkke Bari, Mbàkke Bari googee nag nga xam ne day mel ne mooy diggu yoon bi, la xew-xew gis ngeen la ca sëriñ bi def, daa jël lépp teg ko ci loxoom, bàyyee ko, bàyyee ko, bàyyee ko, bàyyee ko, bàyyee ko yoon wi, bàyyee ko njaboot gi, bàyyee ko mboolem ku fi nekkoon booba tey ab taalibe. Mu téye ko téyin wu wér na. Ña ca toll ci ñu war leen jàngal ci njabootu sëriñ bi, ñu jàngal leen. Ñi ci nekkoon ay mag di ay seex ñoo xam ne sëriñ bi la ñu àndaloon, kenn ku ci nekk mu am lu mu la féetale ci biir liggéey bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi bàyyee, nga nekk di ko féetewoo. Ñii di jàngale, ñii di bay, ku mel ne sëñ Mandumbe ak Cheikh Ibra Fall, ñooñu ne ci di bay, di andi ay addiya. Su ko defee loolee lay jël di ko defaat ci biir njaboot gi. Ku mel ne sëñ Daam, ñoom it ñu nekk ci wàllu njàngaleem alxuraan bi, ñii ne ci njàngaleem xam-xam bi. Noonu la ko defee. Boo demee ci téere boobu di nga xam ne sëñ Mad Lamin Jóob Dagana di Irwaa Nadim wax na ko ca. Waaw, taxaw na gannaaw bi sëriñ bi demee taxawin bu wér ci mbirum sëriñ bi ba dara yàquwu ci, lépp gën a baax. Danaay faral léegi ci waxtaan yi sëñ Abdou Xuddus di def, mu ne bi sëriñ bi ñëwee foofu ci Daarul Manaan, gis ngeen la ca xew. Sëriñ bi téye bant yi, banti xalima yi mu daan bind di ko xool, nga xam ne léeg-léeg ak xalima goo xam ne da koo sot sax bàyyi woon ko fa, bu ñëwee da ko fay fekkaat. Daa yi mu daan bind ak yu sew sewaan yi nga xam daal day mel ne xel day jàpp ne kii nit ki ko moom bu demee daal lii dese war a seet nu su ko def. Moom Maam Thierno dafa dajale woon lépp bàyyi ko fi ba bi Sëriñ Tuubaa ñëwaatee lépp da ko fa fekkaat. Sëriñ bi di ko xool, di ko xool ne lii moom xaw ma nu mu ko waxeete, ak maanu la wala ak mënal sa bopp, xaw ma maanu la wala daal wax na ci waxin wu yéeme daal, ne ko ndax su ma la fi bàyyi woon, ndax yow soo ma fi bàyyi woon dem, man nii nga ma sàmmale, lii nga ma sàmmale, ndax man danaa ko mën a sàmme noonu. Waaw, sëñ bi wax na ko loolu, ne ko Seydina Jibril lay xamal na ma ne ma bi ma nekkee ci tukki bi bàyyi li fi, bàyyi li ma la bàyyee, ni nga ko sàmmee, mbindeefum Yàlla musta sàmme sàmme nu mel ne nii nga ko sàmme. Waaye man it àndaale naa leen ci tukki bi loo xam ne nii ku demoon bàyyi, maanaam koo xam ne dafa tukki woon bàyyi fi aw nit, mus sa àndaale ab sëriñ bu mel noonu. Àndaaleel naa leen ci tukki bi loo xam ne nii nit mus sa tukki àndaaleel ko ñam bàyyi gannaawam. Kon noonu la ànd ak sëriñ bi ci bi sëriñ bi nekkee ci tukki bi ba ni sëriñ bi dikkaatee. Waaw, xam ngeen màggal gi ñuy waajal nii muy 15 fan ci Shaabaan, war a tollook àllarba yi ñu jëm nii. Sëriñ Modou Awa Balla bi borom daaru ñëwee bayti, dafa wax sëñ Abdou Khoudoss ne ko bindal ab leetar nga sàkku ci sëñ Modou Moustapha bu la joxee ndigal màggal googu ñuy def fa Touba ñu roy ko di ko def fii daaru. Waaw, léegi sëñ Modou Moustapha jox ko ci ndigal, ñu koy def, def nañ ko ab diir. Gannaaw bi nag bi sëñ Fallou nekkee xalifa, moo wax sëñ Modou Awa Balla ne ko nañ ko indi ci bis bi nga xam ne mooy 15 fan ci Shaabaan. 15 fan yooyu ci Shaabaan yi dafa am lu ci xew. Lu ci xew mooy li ma doon wax léegi, mooy bi sëñ bi jógee ci tukki bi, bi jógee ci géej gi ñëw ba Ndar, yónni sëñ Issa Diène ne ko demal wool ma Cheikh Ibra Faty. Boobu yaakaar naa mi ngi Daarul Manaan gi ci Touba. Mu woo Maam Thierno, ba mu ñëwee fekk foofu Ndar. Sëñ Fallou nag wax sëñ Modou ne ko nag seen gise bu njëkk boobu nga xam ne sëñ bi am na juróom-ñaari at nag te gisewuñ, seen gise bu njëkk boobu jàpp naa ne amul mbégte mu ko gën a rëy, moo tax nañ def màggal gi ci bis boobu. Moo indi màggalu Daaru Muxti gi ci 15 fan yi ci Shaabaan. Kon noonu la bi mbiram Cheikh Ibra Faty demee, màggal gi noonu la demee. Boobu lañ ko commencé di ko def ba ni fi sëñ Modou jóge, sëñ Abdou Khoudoss wéyal ko ba sëñ Cheikh Khady mi ñuy ñaan Yàlla mu yàggal ko fi. Moom sax laa waroon a njëkk ci waxtaan wi nuyu ko, ndax kenn ku ne gis na jëf yi nga xam ne mi ngi koy def ci dëkk bi, jumaa ji ak liggéey yi mu fi def yëpp, wax dëgg Yàlla tabarkalla. Jaxasoo woon ak sëñ Modou, sëñ Abdou Khoudoss jaxasoo ak sëñ Modou, ñoom ñëpp di benn si borom daaru meññ leen, téye leen ci yar bi nga xam ne moom la Sëriñ Touba defoon ci moom. Kon daal borom daaru noonu la mel, day kenn koo xam ne nii léppam Sëriñ Touba la. Barki démb rek am na kilifa ku fi ñëw koo xam ne damay nettali ne ma baayam bi ko sëñ Touba di yebal Touba, Ko sëñ Tuubaa di yebal Tuubaa, ñuy ne ci liggéeyu jumaa ji. Ba mu jógee bay dem, ne sëñ bi da ko wax ne ko boo demee de na nga déggoo ak Cerno, bul di jiwoo ak moom, ndax mbooloo mi li muy bari bari kan moom rek laa ci yar. Mbooloo mi li muy bari bari moom rek laa ci yar. Muy sëñ Ahmadou Tasrif bu sëñ Jéeri Waadaan. Mu wax ne sëñ Tuubaa wax na lii sëñ Ahmadou Tasrif ne ko boo demee day na nga déggoo ak Cerno, bul di juyoo ak moom, ndax mbooloo mi li muy bari bari day moom rek laa ci yar. Kon borom daaru noonu la doxe woon ak sëñ Tuubaa, da ko kennal ci lépp rek. Bi nga xamee ne sëriñ bi dem na ba gisatu, mu dox ca doxin wu wér wu mat woo xam ne nii moom yëg gum yëg ne xam gum xam ne moom rek moo ca mën a doxe noonu, moo tax mu doxe ca noonu mu ca doxe ci biir njabootu sëriñ bi ak ci biir taalibe yi ak ci biir yoon wi. Ndax bu ñu xoolee doxin woo amoon ci njaareem booba, sëñ bi Moussa bi mu yëgee xew-xew bi, la mu njëkk a xalaat mooy sëñ Ablaye Diop lew na la woo jox ko ab oto ne ko demal Daaru Muxti nga jëli Cheikh Ibra Faty, ne ko mu dajeek sëriñ bi Touba. Loolu da nga ciy dégg lu bare bari dayoo bu maam Thierno amoon ci yooyu jamono, nga xam ne fii la ko fekk Daaru Muxti gi ànd ak moom ci otom ñu dem fekk sëriñ bi Touba. Mooy bi sëriñ bi ñëwee Touba, maam Thierno dox ci dox yi du mat. Ba mu ñëwee fii ñu denc sëriñ bi ci Touba, moo ko wane, wax ci ay wax ak ay mbir ak ay tegtal yoo xam ne sëriñ bi moom la ko xamaloon. Waaw, ba ñu defee loolu ba noppi, taalibe yi fi ñëwoon di daan ay jël ak ndax booba jaaxle nañu, moo leen doon dalale, moo leen doon wax nañuy def ba lépp àgg. Fa la jóge ñëw njaareem. Ba mu ñëwee njaareem it ak la ca am lépp, waa kër ga moo leen dajale ba ci soxna Fat Takk Jóob, nga xam ne suñu sa fàttaku nettali na ko ci waxtaanam woowu. Maam Thierno wooloo ko waaye juróom di soxna Fat Takk, di maam di maami sëñ Murtada. Moom la ko maam Thierno wax ne ko sëriñ bi day dafay nekkatul. Moom mu jàppane tubaab bi dañ koo jël yóbbu. Nee mu ne ko tubaab bi dañ koo yóbbu, kon mu ne ko déedéet, borom moom ma ko woo. Nee na mu xaw a mel ne lu bëgg a yëngu. Mu ne ko boo defee noonu kon ñeneen ñi des nu ñuy def? Mu daal di noppi ndeysaan. Mu daal koy leeral na mu demee ak la ci aju lépp. Jigéen ñi ñu daal leen di wutal ay melfa, xotti leen ak yi nga xam ne daal moom lañ baaxoo di defal, moom lañ baaxoo di def ci yooyu jamono yépp, mu daal koy def. Ba loolu lépp ameet, mu taxaw nag ngir fas yéene yoon wi taxaw taxawuñu wér. Danaa ci nettali xisa boo xam ne nii sëñ Mahmadan moom sëñ Abdou Lahad moo ko nettali. Nee na sëñ Abdou Lahad ci boppam moo ko nettali. Nee na bi loolu amee, maam Thierno daa jóge Daaru Muxti ñëw. Ba muy ñëw dafa àndaale ab baa yooyu jox ko sëñ Modou Moustapha. Fekk na mu yónnee ci sëñ Modou Moustapha ne ko kuy rakk nga xam rakk nga ci sëñ Touba, ñi ci doon ay mag nañu daje ci këru Daaru Xudus yi. Kuy doom nga xam ne doom nga ci sëñ Touba, ña cay ay mag nañu daje ci këru Daaru Xudus yi. Ku ci ab taalibe, ña cay ay mag nañu daje ci këru Daaru Xudus yi. Loolu la wax sëñ Modou Moustapha. Bañ ko defee noonu, mu jógee fi daaru ñëw àndaale baa boobu ba jox ko sëñ Modou Moustapha. Bu ñëwee mu daal di taxaw ci la ñu war a lijjanti ci mbirum sëriñ bi lépp, ñu lijjanti ko. Am na ay téere yoo xam ne sëriñ bi moom la daan jëfandikoo, moo wax ne téere yii nañ ko fi bàyyi, def ko xobusle ko, nga xam ne daal yoonu murid la fiy nekkal. Yii ku ñuy wax Yeddu Jaañ, Yeddu Jaañ moo yore woon téere yooyu foofu ci Daaru Xuddoos. Maa ngi seen Daaru Xuddoos boobu fa lañ ko defoon ci yooyu jamono. Ba mu noppee nag, dénkaane ba mu dénkaane moom laa bëgg a wax fii, ndax day lu am solo. Te ki ko wax kat nee na Sëñ Abdou Lahad moo ko nettali, kon xissa la bu wér. Mu wax ne bañ teewee, mu daan ne maam Seex Anta, boo maam Seex Anta mi ngi teew, mu ne ko Seex Anta, nanu jàpp ci sëriñ bi nag te doyloo ko. Loolu wax maam Seex Anta, ne ko nanu jàpp ci sëriñ bi nag te doyloo ko. Daal di wax sëñ Mandumbe, ne ko sëñ Mandumbe, dama liggéeyi. Saa yoo liggéeyee ba liggéey bi àgg, maanaam ba liggéey bi mat, na nga ko andi fa nga ko daan andi. Boo ñëwee koo fa fekk na nga jox ko. Daal di xool sëñ Moussa ne ko su Mouhamadul Moustapha, na nga waaw njëkkoo fee am baay bu baax nekk di ko ñàkk, maa njëkkoo fee am baay bu baax daat koy ñàkk. Daat koy wax ne ko na nga nekk ci li sa baay nekkoon. Boo nekkee ci li sa baay nekkoon, boo melut ni sa baay, mbooloo mi fañ tegoon sa baay.
Daan ne ko bu leen nekk di xëccooy dëkk, bu leen xëccooy dëkk, da ngeen di fexe ba doy nit ñi, fexeel ba doy nit ñi. Boo doy nit ñi nag, foo nekk nag ñu fekk la fa, maanaam nit ñi danañ la fa fekk. Kon sëñ Modou Moustapha dénkaanam daane féete woon. Mu daane sëñ Fallou, boobu sëñ Fallou muy toog ak sëñ Bachirou, mu ne leen topp leen ci seen mag sëñ Modou Moustapha, ndax nun njabootu sëñ Mor Anta Sali yi nekkuñu di xaj ci dëkk sàkkantuma kum néeg, te loolu dara waralu ko lu dul danoo topp ci sunu gannaaw mag rek moo nu may li nu am. Topp ci sunu gannaaw mag moo nu may li nu am ba tax xajuñ ci dëkk sàkkantuma kum néeg. Kon nag topp leen ci seen mag. Daan na ko bu ngeen melut, maanaam bu seen mag melut ni sun mag, bu seen mag melut ni sun mag, kon seen mag gën sun mag baay. Yaa ngi dégg wax jooju? Bu seen mag melut ni sun mag it, te mooy Sëñ Tuubaa, seen mag gën sun mag baay. Lii la dénk sëñ Moustapha ak sëñ, lii la dénk sëñ Fallou ak sëñ Bachirou. Daana gees yem ci Cheikh Ibra Fall, daana ko Ibra Fall, daana ko Ibra Fall, na nga, waaw, maanaam ku daan gis ba yàgg nekkatoo di gis, kooku rek a mat a wanu yoon. Koo xam ne daan gis ba yàgg nekkatoo di gis, kooku rek a mat a wanu yoon. Daat koy wax na ko lëndëm gii nu sëñ Tuubaa bàyyil fi mu ne nii, lëndëm gii nu sëriñ bi bàyyil moo gën a metti lëndëm gu njëkk bi. Te ginnaaw sëñ bi bañ ko umpalee yaa ko wane woon, kon wanal nit ñi aw yoon. Daat koy joxoñ sëñ Modou Moussa, nee na foofa Cheikh Ibra daal di tàllal loxoom sëñ Modou Moussa. Kon daa di ngay gis kon taxawaay boobu nga xam ne taxaw na ko ca boobu jamono, te muy jamono yoo xam ne nii ñëpp jaaxle nañu, ndax boobu sëñ Tuubaa dem na ci saa duñ ko, ñoom ñi la fi bàyyi, te moom kenn umpalewut booba dimension ba mu tolloon, ndax ñëpp xam nañ ko. Bari na ci loo xam ne nii nit ñi léegi lañ koy ñemee xalaat di ko wax, waaye jamono boobu am na kenn ku ne am na fu ñu la classé woon. Maam Thierno boobu xamoon nañu dimension ba mu tolloon, waaye gis nga doxinu mat woowu nga xam ne moom la doxe ci digganteem ak njabootu sëñ Tuubaa gi, ak digganteem ak ay bokkam ak taalibe yi, doxinu mat sëkk, taxawal sëñ Modou Moustapha, daal koy samp ba ñëpp xam ne kii moom la fi sëriñ bi bàyyi, moo fi nekk sëñ Tuubaa. Loolu di ay mbir yu am solo yoo xam ne nii murid yi yëpp dañ ko war a xam, ndax wax dëgg Yàlla bu fekkee dañuy ay taalibe gëm sëñ Tuubaa, jaadu na nag war na ñuy xam histoire bi, ndax booy jàng sax siira dañoo wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bala nga koo gën a mën a bëgg wala bala nga koo gën a kii, da nga koy xam, maanaam da ngay jàng ay maanaam ay jaar-jaaram ba xam wutulaat yi nga xam ne mi ngi ko doon def, ci nga koy gën a jàpp, ci nga koy gën a jàpp. Lii ma nettali fii loolu la yoo xam ne murid yëpp dañ ko war a dox ci dox gannaaw sëriñ Tuubaa, ci njabootu sëriñ Tuubaa yi, ci taalibe ak bokk yi. Ma nettaliwaat fi beneen xisa boo xam ne moom moomu sëñ boobu ba tey moo wax ne sëñ Abdou Lahad moo ko nettali bi sëñ daan ne dafa am naar boo xam ne nii dafa ñëw ci sëriñ bi, toog di waxtaan ak sëriñ bi. Fekk na ba mu ñëwee, fekk na fa Maam Thierno. Maam Thierno doon waxtaan ak sëriñ bi. Naar bi, sëriñ bi teral ko teraanga yu bare bare. Ba muy dem, sëriñ bi yëkkati 10,000 nguur jox ko. Daan na ko bu déwénee ci waxtu bi boo ñëwaatee ma joxaat la 10,000. Yàlla def ci déwén sa fekk fi sëriñ bi. Naar ba ñëw Daaru Muxti gi fekk fi Maam Thierno. Ba mu ñëwee, Maam Thierno teral ko teraanga yu am solo, dalal ko daal. Ba muy dem mu yëkkati 10,000 jox, waaye nag waxu ko dara. Waaw, ba dem. Ba mu demee ba déwénaat sax mu ñëwaat. Ba mu ñëwaatee nag, Maam Thierno bàyyee ko noonu rek. Waaw, bi mu demee nag ba war a tàggoo, mu ñëw, mu daan ko ñëw, mu ne ko: "Waa sëñ bi, danga may ni nga ma def moom, xam naa comme ni mu xawee." Daal di yëkkati dara rek jox ko. Nee mu ne ko: "Boobee ñu dajee ci Sëriñ Tuubaa, sëriñ bi doon waxtaan ak man te yow nga nekk fa, te man mus sa wax ak man." Nee daana ko sëriñ Tuubaa mus sa wax ak man, mbindeef di ko fekkee. Kon yow boo ko fekkee rek, lam wax ba wax, lam wax ne bu déwénee boo ñëwee ma jox la 10,000, booba laa xam ne man mii la digal ma jox la ko. Kon daaw bi mu fi ñëwee ndigalul sëñ Tuubaa la. Ren ji nag man dama lay sarxe rek. Léegi nag ginnaaw dama lay sarxe nag, léegi damay seet li ma mën rek ma sarxe ko. Kon loolu da nga ciy déggee fa nga xamee ne fa la teg sëñ Tuubaa ak na mu ko doyloo ak na mu ko yaakaare ci lépp nag. Day am yoo xam ne xañ na duñ ko mën a wax ci kaw, waaye.
Am na yu xóot yu yéeme yoo xam ne daal Maam Thierno daal, wax dëgg Yàlla, murid yi yëpp war nañoo mën a xam dayoom ci yoonu murid ak dayoom ci Sëñ Tuubaa. Li Sëñ Abdou Xaadir di wax ne moom sañ na ci Sëñ Tuubaa lu kenn sañut, xam na ci Sëñ Tuubaa lu kenn xamul, mën na ci sëriñ bi lu kenn mënul. Waaw, boobee nga xam ne mooy, yaakaar naa mooy 14 18, 14 18 boobee nga xam ne dañ doon bind ay soldaar, soldaar yi waroon a dem te sëñ bi wax ca lam ca waxoon. Boobee nga xam ne jaaxle nañ ci lool, ndax booba tubaab yi dañoo doy waar, bu soldaar yi demul rek xañ na moom daal doy na waar lool. Te it sëñ bi kenn amul fi ñëw di ko wax naa ko soldaar yi nañ dem wala nii wala sëñ bi wax na ca lam ca wax ba noppi. Ba ñu jaaxlee ci Maam Cerno lañu ñëw, Maam Cerno ànd ak ñoom fii, ànd ak sëñ Cheikh Awa Balla ak ay yenn ci kilifa. Ba ñu demee Njaaréem, ba ñu àggee, mu dox ci doxin wu yéeme. Dafa ñëw rek ca taxaw ca penc ma, daal di woote, ñëpp teew, mu commencé di bind, bind sëñ Mourou Moussa, bind sëñ Fallou, bind sëñ Mourou Awa Balla, sëñ Mourou Mamoun, ñun ñëpp nga xam ne ay bokk nañu bind la. Ku bind nag am ku daanu daal di yuuxu ne man maa koy demal. Ba mu defee loolu ba noppi, léegi mu daal di doog a dugg ci biir. Ba mu duggee ci leeral sëñ bi, waaye gis nga la ci sëñ bi wax ne moom kat nag mooy borom kër gi, moom mooy borom kër gi, népp nu mu doxale rek noonu la. Waaye gis na la mu ca wax ne damaa xam sëriñ bi, nee na damaa xam tubaab yi, su ma defuloon li ma def attan nañoo ñëwaat jël sëriñ bi yóbbu ko, te fi mu ne sëriñ bi mag la. Moom fa muy xalaate ak fa nga xamee ne nii fa la teg Sëriñ Tuubaa day kawe. Maanaam dafa joxe bakkanam. Kooku ñuy wax Nadar bun Xars, nga xam ne ci la aaya bu wàcc: minal mu'minina rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir. Daanaka man ngaa dugal maam ci foofu wala fa ko kawe, ndax kooku day saxaaba ci saxaaba yu mag ya. Ba ñu xeexee ca Badar, fekk ko bu ñëwee dafa xas ne xeex bu ñu njëkk a defaat ci lislaam day danaa ca wane yéene ju ma am ci lislaam, waaw, danaa ci dem ba jeex tàkk. Nga xam ne yaakaar naa Uhud la wala muy Xunayn, beneen xeex bi ci toppaat daal, bañ ca demee nga xam ne dañ ko jam, jam nañ ko 80 jam ak 8, yaakaar naa, ci diggante ay xeej yu ñu dëbb, ay paaka ak ay jaasi. Nga xam ne ki nga xamee ne mooy bàyyi ji xool ba mu xoolee jëmm ji la xam baaraam yi la xam ne, bu xoolee baaraam yi la xam ne kii doomu mbokkam la. Waaye daanaka dañ ko nga xam ne li ma bëgg a wax rek mooy kooku pas-pasam nu mu rëyee, ni mu rëyee ba tax aaya wàcc ci minal mu'minina rijaalun sadaqu, nga xam nangu naa joxe bakkanam. Maam Cerno noonu la mel. Bis ñuy bëgg a dem ci tukki bi te kenn ku nekk mu di la woo di la laaj xalaat, ba mu laajee ba agsi ci moom, loolu la wax, dana ko Mbakke dal dem ëpp naa def. Moom daal nun nga xam, nun ñi nga xam ne nooy say taalibe bi, nanu jiitu xeex ba suñ bakkan jeex bokk. Bu suñ bakkan jeex takk, su boobaa nag bay dem, waaye nag duñ la bàyyi mukk ngay dem. Waaw, nga xam ne kon maanaam li ma bëgg wax rek mooy nangu naa joxe bakkanam ci yoonu Sëñ Tuubaa. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Moom foofu la bokk. Kon foofu la dugg. Nit nag bu fekkee joxe nga sa yéene, joxe sa wax, joxe sa jëf, jàpp naa ne amul dara loo xam ne nii nekk nga di ko deseel sëriñ bi. Joxe na pas-pasam ba mu jeex, joxe na waxam lam xam ci loo xam ni bu ko waxee dana tax yoon wi gën a tegu ci yoon, lépp def na ko. Boobee sëriñ bi ñëwee Touba te am ak kilifa gu mag jóge këram di def ay def daal, maanaam di xaj na moom la mu doon def ab yëngatu la boo xam ne nii moom noonu la baaxoo di def. Maam Thierno toog ci kër gu mag ga ci Njaaréem, dégg kilifa googu di def loolu muy def, dafa yónnee ne bu ngeen demee nee leen ko mu bàyyi li muy def wala mu dëpp. Nee leen ko mu bàyyi li muy def wala mu dëpp. Ba ñëwee wax ko mu ne loolu kan moo ko wax? Ñu ne ko Maam Thierno day moo ne, nee na nga bàyyi li ngay def nii wala nga dëpp. Mu ne tekk ba yàgg daan ah kooku day fi ne ku mooy ay waxam mel na ne mooy nga waxi Sëñ Tuubaa. Noonu la meloon, maanaam dafa yëgoon responsabilité bi ko sëriñ bi yan ci war a defar, ci war a jubbanti, ci war a teg nit ñi ci yoon. Moo tax li Alxuraan wala yaxaafuuna lawmata laa'im, moom noonu la meloon. Du ragal maanaam ku koy am loo koy wax wala lii wala laa. Moom daal dafa jaar ci yoon rek. Te képp koo xam ne nii xaj na nar ngaa indi loo xam ne nii su la ca seetaanee dana taqal yoon wi, loolu day taxaw ci defar ko ba nga xam ne nii loolu du am. Moo tax sëriñ bi la mu defoon ci moom dara seenu ca.
Bi mu demee ba gisatut sëriñ bi, dafa toog Daaru Muxti gi, jàpp njaamuram, ne ci la ko Sëriñ Tuubaa nekk loon. Kenn déggu ko ci lenn loo ko wut dégg. Waaw, te ku ñëw fii mu taral la. Sëñ Modou Moustapha ñëw na fii yoon woo xam ne nii, ba mu ñëwee am na ay xandi yoo xam ne nii maam Seex Anta moo ko joxoon ba mu demee Makka. Yooyu xandi nga xam dañ ko dugaloon ci biir, daaw nangu kenn ku koy kii. Keroog bu sëñ Modou Moustapha ñëwee, dafa wax ne nañ ko génne, ndax waaw, xandi yooyu dañ ko génne, muy ndoxum sam-sam ma ak teraanga yu bare bare yoo xam ne nii lépp dañ ko génne rek ne nañ ko defal sëñ Modou Moustapha. Waaw, ab xolom sedd ci ñëw gu fi sëñ Modou Moustapha ñëw, ndax xam na ne la mu bëggoon am na ko. Ndax xam nga nit wax dëgg Yàlla, bu fekkee yow ca cosaan Yàlla rek la ñor, Sëñ Tuubaa rek la ñor, bëgg sëriñ bi mbiram dox ca noonu nga ànde woon ak moom di dox. Naa fi nettali benn xisa boo xam ne nii sëñ Moustapha Absa mi lay dégg mu koy faral nettali ci sëñ Mouraw Balla, yoon mu àndee woon ak maam Thierno dem, yoon woo xam ne maam Thierno moo ko yónnee woon ci sëñ Touba, te mu dem daje fa ak kii ku ñuy wax maam Abdou Lo. Maam Abdou Lo moom nga doon dégg, moom la fa dajal booba. Yoon woowee sëñ bi day def bis bu seen mu xëy jox ko warga ak dara ci xaalis, ne ko jox nga xam daal, xam naa bu ndékki jotee daal dara jox, bu añ jotee dara jox moom sëñ bi jox maam Abdou Lo. Noonu la fa nekkee moom ba bis bi war a xëyee tàggoo nag dem, mu daat koy woo. Ba mu ñëwee, maam Abdou Lo ñëw, fekk na ba mu ñëwee fekk na fa ay kilifa yu toog. Sëñ bi ne nañ ko may. Bi sëñ Modou jóg nag di dem, sëñ Tuubaa ne ko toogal, mu toog. Mu ne ko nuyoo la kii, wax ko maam Abdou Lo ne ko nuyoo la kii doomi Cerno, nuyoo la kii doomi Cerno. Mu daal di nuyoo ni sëñ Modou ne mu nuyu ko, téye ci loxo bi noonu. Léegi bi muy dem, bi mu waxee la muy wax, sëñ Modou wax na ne bokk na ci la ma fa wax ne ko damaa bëggoon sama doom dem Màkka. Waaw, maa damaa bëggoon a dem Màkka wala damaa bëgg sama doom dem wala xam naa bokk na ci la mu ko wax. Nee na sëñ bi tekk ba yàgg na ko loolu sama borom nekkul di ko dogal, sama borom dogalu ko. Waaw, mu toogaat ba yàgg mu ne ko damaa bëggoon a doon xuma sama doom doon chef de canton daal xuma. Nee na sëñ bi daal na tekk ba yàgg ne ko loolu sama borom nekkul di ko dogal. Mu waxaat beneen ba ko ñetteel nag, ba mu waxaatee sëñ bi waxaat ko la mu ko wax, waxaat ko la mu ko waxoon, mu ne bërit nag daal di jox loxo sëñ bi ne kon baax na, mu dem. Ba muy dem nag la ko sëñ bi booleeg sëñ Modou ne ko demal nga téyel ko bagage am yooyu ba ca gaar ba. Nga xam ne nee na moo ko téyel bagage yi, jox na ko xaalis it, ne ko boo demee ba ca gaar ba nag ko jox, ne ko sëñ bi nee na lii paas la. Ba mu joxee xaalis, ba mu ko joxee xaalis bi, nee na mu téye xaalis nee nag ci sëñ Tuubaa daal moo baax rek, xanaa xamul ne nun danoo am réquisition. Lu mu wax moom sëñ xam nga lan mooy réquisition? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko mooy bu fekkee da ngaa nekk liggéeyal, ñu dem ba gërëm la, dana am aw kayit bu ñu lay jox woo xam ne nii foo ko tàllaleeti rek maanaam doo paasati, maanaam booy tukki boo xasee tàllal rek loolu moo lay jàllale. Waaye nag lam ca teg moo gën a yéem, ne ko nag boo gisee ma di la nuyoo ak moom, damaa àndoon ak sa baay di yëkkati lislaam, ñoom ñu koy daaneel ba nga judd ci ba toll nii. Mooy damaa àndoon ak sa baay di yëkkati lislaam, ñoom ñu koy daaneel ba nga judd ci ba toll nii. Mooy seeni pexe bu antoon yow doo am. Kon Cheikh Ibra Faty foofu la nekk. Ginnaaw dafa àndoon ak Sëñ Tuubaa nag ci lépp, di taxawal lislaam, di taxawal lu baax. Ah, lépp bu yoree bët comme di gis ne lam doon taxawal ma ngay taxaw, taxaw na fa mu bëggoon ak foofu ña xolam day set. Loolu Faty bu ko gisee xolam dafa set. Lépp lu newoon ci kër gi dafa wax ne nañ ko génne pour rek ñu tarale ko sëñ Modou Moustapha. Waaw, wax nañ sax booba am na lu sëñ Modou takkoon nii ci yi ñu ko daan takkal, xaw ma croix lan la sëñ de nooru daal, tubaab yi ñoo ko tax da ba nga xoolee ne ko ah ñoom day ñi ngi noonu takkal la loolu ñu la takkal, te ñoom de seeni pexe bu amoon nag du am lañ bu amoon nga xam ne rek maanaam noonu la doon doxee ak noonu la doon doxee ak njabootu Sëñ Tuubaa ak taalibe yëpp, ba ni nga xamee ne noonu la ko Yàlla woowee ci bisu ci yaakaar naa 15 fan wala 25 fan ci Saabaan, ci weeru Saabaan wi la gane àddina, ci Saabaan wi la fi bàyyi ko, ci Saabaan wi lañ koy màgg. Kon day mel ne moom yaa qaa'id Saabaan bi lasi li baana yaa qaa'idan li nafa fi Saabana, day mel ne day daal di dugg foofu, ndax mbiram lépp ci Saabaan la daanaka. Ci la gane àddina, ci Saabaan la gane àddina, ci Saabaan lañ koy màggal. Nga xam ne kon day mel ne sëñ Fallu wax gi wax sëñ Modou Awa Balla ne ko nañ andi màggal gi ci bis bi, jàpp naa ne loolu wax ju xóot la goo xam ne sëñ Fallu lépp mbàtt la.
Dëkk bii nga xam ne mooy dëkkub Daaru Muxti bi, di dëkk boo xam ne nii day dëkk bu histoire, ndax sëñ Amsatu Jaxate, sëñ Amsatu Jaxate moom la sëriñ bi woo jox ko ab leetar bind ca, te boobu sëñ bi mi ngi nekk ca Jolof, Maam Cerno nekk Mbàkke Kajoor gii. Sëñ bi bind ca: uzinta fii binaa'i tilkal madina wa fil xafr wasmuha Daarul Muxti. Digal nañ la nga sañ ci dëkk boobee te nga gasteen, turam nag mooy Daarul Muxti. Jox ko sëñ Amsatu Jaxate mu andi ko Maam Cerno ci Mbàkke Kajoor. Keroog ba nga xamee ne nii sëriñ bi jox na ko lettre boobu, wax ca lam cay wax ne Daarul Muxti, ndax mbooloo mi toog fii, ndax kenn mas naa dégg turu tudd noonu, maanaam turu Daarul Muxti? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne kon de ngeen xam ne fartuuma ko, kon de ngeen xam ne kon fartuuma tur wi. Daarul Muxti mooy këruk aji joxe. Kon noonu la mbiram demee moom Maam Cerno, noonu la ab dëkkam demee, noonu la digganteem ak Sëñ Tuubaa demee. Fii Daaru Muxti gi ba mu ko sancee, sancub daaru rek yem ci, maanaam da ko sanc ci pas-pas, pas-pas bu dëgër bu xóot boo xam ne nii ñëpp war nañ ko ci roye, ndax da ko sanc diir bu gàtt rek, xam naa ñetti at, ñeenti at, am ay tawat yu fi am, tawat yoo xam ne boobu ñu ci bari faatu nañ. Waaw, moom daal tawat yu méttee métti la woon, ñu bari sax dem ba di ko te ngaa jéem a seet fenn, dem Njaaréem wala nga jéem a seet, ndax wax dëgg Yàlla njaboot gi faatu rek naa. Mu ne leen fii de Sëñ Tuubaa moo ma joxoon ndigal ma sanc ko, kon du mu fi jóge mukk. Waaw, ndigalul Sëñ Tuubaa moo ma fi bàyyi, te waxaatu joxaatuma ndigalu dem feneen, moo tax kon du ma fi jóge. Kon loolu da nga ciy déggee pas-pasam boobu nga xam ne moom la am ci Sëñ Tuubaa, di pas-pas bu dëgër bu xóot boo xam ne dara mënu ko yëgal. Ñim nekkaloon di ay taalibeem it ci loolu la leen yaroon. Waaw, yarinu diine nga xam ne yow doo dugg ci biir jàkka ji nag te jàppoo. Waaw, bala bu doonte da ngaa ami gomi sa fene teewut da ngay dem jàppi masa masa, moom daal da nga day bëgg daal nga set set sel laab doog a ñëw ci biir jàkka ji. Kenn toog jotaayam it di bu kenn defee lu mel ni kilifa am na beneen danaa nettali, xam naa bu fekkee temps bi maye na ko, am na naa fi nettali benn xisa ci sëñ Muxtaar Sàmba. Sëñ Muxtaar Sàmba doomi ndey Maam Cerno la. Dégg naa dañoo toog ci ab jataay, léegi am benn pël bu ñëw yor ak gelen, nuyu Maam Cerno jox ko ko, ne ko: Mbàkke de lii gelen la, gelen gi de xam naa ne moom ku ko yor kenn du la mënal dara, te ku jéem ci yow dara nangam ak nangam, wax daal ay waxam. Maam Cerno daal tàllal loxo ndeyjooram, daal di jël gelen ba def ci poosam, jël 60 jox ko. Ñoom sëñ Moxtaar Sàmb xam nga dañ ko miinoon, kii xaw déyante noonu, kenn ku naan ah waa ñoom moom daal ñi nga xamee ne ñoom lañ jàppoon ne ñoom ñooy fanaane aras, ginnaaw léegi ñooy jël kii pël yi moom, ah wala moom doy na waar, di ci wax ay wax daal. Fekk ma ngi leen di dégg, mu ne cell rek bàyyi. Ba demee ba ci ëllëg sax am ko ñëw, ab géwél la xam naa ne ko: Mbàkke yow yaa xaw ma, Mbàkke yow da ngaa baax, Mbàkke yow kenn gënu la, wax daal ay wax yu bare bari ni xaw ma nit ñëpp la xam te kenn nekkul di la xeeb. Ba ma waxee baagal Maam Cerno ne ko loolu nga wax ne nit ñëpp la xam ne loolu moom demewul noonu, ndax su ma waroon fii aw fas jëm ci dëkk, balaa maa sori danaa romb dëkk. Te dëkk boobee dana am ñu fay toog wala ay nit danañ fa nekk ñoo xam ne nii waa ji may sant xam naa kenn ci ñoom danañ ko waa laaj ko ne ko kee nga àndal kan. Kon loolu nga wax ne nit ñëpp la xam, loolu moom loolu nga wax ne nag amul kenn ku la xeeb, loolu moom am na, ndax nit bala mu laa xeeb da lay miin, nit bala mu laa xeeb da lay miin. Daana ko te man damaa xeebul kenn yëfam. Xam nga kon ñoom ñooñu lañ doon wax naan ñi ñu jàppoon ne dañuy fanaane arasa ñooy jël kii pël. Des fois Maam Cerno daan leen tont ci biir wax ne man damaa xeebul kenn yëfam, moo tax jàppuma ne kenn dama xeeb. Nit bala mu laa xeeb da lay miin, te man nag xeebuluma kenn yëfam, moo tax jàppuma ne kenn dana ma xeeb. Kon noonu la doon yare taalibe yi, noonu la nekkee woon ak ñoom, yarin woo xam ne ni day lalu ci pas-pas bu dëggu, lalu ci gëm-gëm bu dëggu, lalu ci bëgg Sëñ Tuubaa ak doyloo ko ak nekk ci la Sëñ Tuubaa bëggoon ab taalibeem nekk ci. Naar ba daa jóge gànnaar ñëw di seet ñi fi sëriñ bi bàyyi woon, taalibe yi fi Sëñ Tuubaa bàyyi woon, mu di leen seet, mu di leen xool. Ba mu ñëwee ba agsi ci Maam Cerno, mu ñëwee ba agsi ci Maam Cerno ba gis aw doxinam, ba mu jógewaatee fii ci réew mi ba demaat gànnaar, sëñ bi di ko laaj Waa réew ma noo leen fekkee? Mu ne ko diw fekk naa ko, diw diw, waaye ba mu agsee ci Maam Cerno mu ne ko moom nag noo ko fekke? Mu wax, mu ne ko moom day loo ca fekk bu la neexee maa ko ca def, bu la naqaree maa ko ca def. Kon loolu wax ji foofu lañ koy jeexale. Di leen sant yéen bu baax a baax te di leen gërëm, ndax li ngeen def wax dëgg Yàlla am na solo, ndax day tasaare jàllale waqaay ak mbir yi nga xam ne day am ci màggal gi, di leeral ci bis bi ak borom bis bi. Loolu am na solo lool. Kon ñu ngi leen di ñaanal seen jàllalekaayu wax bi ak bi loolu di Alxadimiya. Ñu ngi leen ciy ñaanal Yàlla mu defal leen ci dem ba yaatu ba tasaaroo ba nga xam ne léegi day bokk ci seeni Sëñ Tuubaa yu mag yi. Noonu sëriñ bi waxee ne lastu ay liltimaasil maarifa nakiratan kuntu wa sirtu maarifa. Waaw, di ñaan Yàlla mu dugal seen bi ci foofu. Sëñ bi nga xam ne du ma jugati di wëndeelu ngir sàkku ñu xam ma, ndax bu njëkk dañ maa réeroon, waaye fi mu ne ñëpp ma xam. Fi bu njëkk dañ ma ump gën a ñëpp ci biir yaatal googu nga xam ne nii moom la ko Yàlla yaatal, fu nit toog lu mu roqo-roqe ngay mën a gis Sëñ Tuubaa, di mën a xam ci mbiri sëñ bi. Yàlla na Yàlla defal leen seen bu mbokk ci seen yi nga xam ne day tasaare mbirum sëñ bi ba ñëpp di ci mën a jot, bay mën a xam mbiram, di ci mën a jëriñu. Yàlla defal leen tawfiq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.